Rek ah loolu da koy gis ci biir julli. Mbokk yi, ñu nettali leen benn histoire. Kii Rabiatu ibnu Kaab la tudd, benn saxaaba la woon, xale la, jeune bu fonk kilifa. Moom kilifa yi daal da leen di fonk, macha Allah. Ba mu yëgee kilifteefu sallallahu alayhi wa sallam, dafa dem topp ko. Nan la ko toppee? Sallallahu alayhi wa sallam su duggee ci jàkka ji, mu taxaw ci buntu bi teel ko ay dàll, su génnee mu jox ko. Sallallahu alayhi wa sallam su buggee jàpp, day tourné rek gis Rabia dimbale ko sa xale bi, di ko may mu jàpp, di dox ay service am ba xale bi jaaxal sallallahu alayhi wa sallam. Sallallahu alayhi wa sallam woolu ko, ne ko: "Rabia, wax ma lan nga bëgg ma defal la." Rabia ne ko: "Xaaral ma xalaat." Xale la nag, foofu ma jàngale la fi ne yow jullit bi, balaa ngaa wax, xalaatal. Mu xalaat ci xelam ne kii yonent Yàlla la, xaaral daal ma ñaan ko loo xam ne kenn mënu ma koo defal. Après mu ne ko: "Xam nga lan laa bëgg? Ànd ak yow dugg aljanna firdaws." Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne: "Kan moo la ko xalaatal?" Mu ne ko: "Kenn." Mu ne ko: "Laaj ma la ne." Mu ne ko: "Doy na, lii rek doy na." Mu ne ko: "Lu tax laajoo ma li ma nit ñi di laaj, ay xaalis wala?" Mu ne ko: "Damaa xam ne bëgg nga ma bëgg boo xam ne fekk maa ngi ak yow, lépp lu ma bëgg di nga ma ko defal, waaye bis bu ma deewee nga dee, xaw ma ndax lii dinaa ko mën a am, moo tax ma ñaan la ko." Sallallahu alayhi wa sallam lan la wax Rabia? Daf ne ko: "A'inni ala nafsika bi kasrati sujud", jàppale ma ci sa bopp ci bari la li ngay sujud. Kon mbokk yi, ñu déggee si ne képp ku bëgg a ànd ak sallallahu alayhi wa sallam dugg aljanna, bari leen seen julli. Rabia bi, xam nga nan la mujjee? Saxaaba yi nee nañ mujj gi, ah Rabia kenn mënu koo ëppale li muy julli. Soo ko rabee, waaw Rabia, foo jëm? Mu ne la jàkka ji. Soo ko Rabia, jàkka ja laa jógee. Moom diggante jàkka ji noonu la def mujj, fu mu toll Rabia mi ngi julli, kenn mënatu koo ëppale ci saxaaba yi li muy julli. Kon mbokk yi, kon est-ce que loolu jar nañu yem, ñu yem ci farata yi rek? Déedéet mbokk bi, yoor yoor yaa ngi toog defoo dara, dama jàpp ba set, julli ñaari rakkaay yoor yoor duha bi nga xam ne moom la sallallahu alayhi wa sallam wax ne cër bu ne dañ koo war a jox sarax, articulation bu ne dañ koo war a jox sarax. Subhanallah sarax la, alhamdulillah sarax la, wala ilaha illallah sarax la, wallahu akbar sarax la. Waaye yooyu yëpp dañ koo taxañ ci ñaari rakkaay duha. Jugal dem julli ko. Julli nga 2 heures ba pare, dóoral yi ñaar. Julli nga timis, dóoral ñaar. Julli nga gee, dóoral ñaar. Su neexee nga dóoraat yeneen ñaar, chaque witr. Noonu ngay def ba bari la li ngay julloon, ba bari la li ngay julli, ànd ak sallallahu alayhi wa sallam duggee ko aljanna. Mbokk yi, xanaa kon ñu tëjee nii rek. Qad tusalli wa yusalla alayka fi lwaqti allati yaliha. Yow mi ko bokkal Yàlla, xamal ni mën ngaa julli waxtu bii, waxtu bi ci topp ñu jullee la. Mën ngaa julli waxtu bii, mbokk bi, waxtu bi ci topp ñu jullee la.
Macha Allah, soxna si, affaire yi am na solo.
Yow mi ko bokkal Yàlla, xamal ni mën ngaa julli waxtu bi, waxtu bi ci topp ñu jullee la.
Macha Allah.
Wa man atathu maniya wa huwa fi zimmatillah. Waaye nag képp ku dee bi dikkee, dee moom.
Jërëjëf, jërëjëf. Message bi leer na. Li nga bëggoon ñu dégg ko, dégg nañu ko. Mooy mbokk mi, man ngaa julli waxtu wii di tàkkusaan, ñu julli ko léegi, waxtu wi ci topp di timis, yow ñu julli la yow. Kon nañ fonk julli. Jërëjëf soxna si. Li ci des, bu ko bëgg a xam, jege leen daara yi yaa Aïcha Ummul Muminin. Jërëjëf yaay booy, message bi am na solo te jàll na. Wallahi nit ñëpp seen xol yëg na buñ sañoon gone gi du noppi, waaye nag ku ne xam na ne heure taal ndogu moom jot.